Ndiaga Mbaye lañ koy wax, électricien bâtiment. Wax jeunesse bi ni leen ñu dem def formation, ñu ngi koy maye ci gratuité grâce à ONFP, docteur Soumaré. Waaw, moom moo ñu may lii bi, formation bi ñu defee ko ELTAP. Bi ñu defee formation bi ELTAP nag, ñu réussir, mu jox ñu suñuy diplôme. Bi ñu yoree suñu diplôme nag, toogu ñu xaar kenn, dañooy ñëw commencé gagné ay chantier, commencé ci néeg, ñëw di dem, di avancer, di avancer. Waaw, di wane suñuy talent, di wane suñuy talent, di wane suñuy talent ba léegi nii nit ñi ñuy commencé wóolu, di ñu jox ay salle, ay néeg, di ay installation Excaf yu bëri. Waaw, loolu lépp li ko waral muy docteur Soumaré, nga xam ni seetaan lu jeunesse su Diourbel benn yoon, surtout ONFP ña fa nekk ñëpp ñu ngi jàppale jeunesse su Diourbel bi, ñu ngi conseillé ñëpp, di leen wax ni leen jeunesse su Diourbel, bu leen xaar kenn. Formation bu am ci grâce ci ONFP, dem leen ngeen tenter seen chance, da ngeen am incha Allah. Prof yu baax ñoo nekk ELTAP, ñoo ñuy topp, dañuy jàngal installation bi, dañ ko jàngal, dañ ko jàngal ba léegi nii ñu ngi koy maîtriser nànk-nànk, ba léegi ñu ngi jàng. Di wax état bi ni ko mu jàppale jeunesse bi tamit. Ñun xaar ñu kenn, waaye mais ku ñu jàppale tamit ñu jël tamit. Bëgg nañ ku ñu jàppale, bëgg nañ leneen leneen leneen. Dañuy jël ay chantier yoo xam ne sax duñ ci am dara, mais dañuy wone suñuy talent pour bëgg a fësal suñu liggéey, nit ñu wóoluñu. Ay jeunes nag, jeunes yi liggéey yoo xam ni bëgg nañu wane suñu talent, dañuy jéem a forcer. Yenn saa dañuy gagné chantier boo xam ne sax après duñu amal benn njariñ, xaalis bi du am njariñ, mais li ñuy amal njariñ mooy suñu liggéey pour mu fës, pour ñun ñëpp mën ñoo wóolu. Waaw, loolu daal laa bëggoon. Waaw, di waxal ONFP ni li muy baax, li muy def lu baax ci Diourbel, même du électricien bâtiment bi, mais leneen, ay froid, ay topographie, yooyu yëpp suñuy moroom yi ñu ngi doon ko liggéey. Ay suñuy maire tamit, suñuy yaay booy, jàppal nañ leen tamit ci ay wàllum mooñ ak yooyu noonu, di leen jàngal lu bëree bëri tamit. Di ko jaajëfal ni ko ONFP am na njëriñ Diourbel quoi. Docteur Soumaré tamit ñu ngi koy ñaanal lu kawe njortam quoi, parce que bëgg na waa Diourbel. Et puis tamit mi ngi def ay effort yoo xam ni Diourbel sa kanam la ko bëgg a jëlee quoi. Waaw, di jaajëfal ñëpp nag.